Aca Kor Ema, Palmarin Ngoloj. Waaw, Kor Ema, Palmarin. Ndeysaan, muy ñaari xale yu ndaanaan, ñaari technicien. Kor Ema Belawbe, Palmarin bu Ngoloj. Ñaari xale yaa ngay lewootoo, action amagul, dara amagul. Kor Mari song na ko, génnaat. Ndeysaan, nee naa la combat bu neex ngay gis, ndax ay technicien lañu, ay ndaanaan lañu. Kor Mari moo ñëwoon ginnaaw, wala Kor Ema boog du moins moo ñëwoon ginnaaw. Palmarin moom lañ jàkkaar lool. Waaw, Palmarin, Kor Ema, Kor Ema, Palmarin. Nee naa la bëre jine lay doon.
Yaag boog in way tolooxa no quart de finale. Premier quart de finale oxey refka ndeer Weeru Koor fo Petit Mbine Mari. Deuxième quart de finale oxey refka ndeer Orange fo Djidjack. Troisième combat quart de finale, Jam Terry, Boul Khouss. Quatrième combat, G409, Baxal. Sixième combat, Daoul Khare, Ngaaka Blindé. Sixième combat, Gandia Fama, Caporal.
Aca Palmarin, Kor Ema. La ilaha illallah. Palmarin Ngoloj daan na Kor Ema Belawbe. Ndeysaan, nee naa la boy bi, waaw, ndaanaan la, champion la. Palmarin bu Ngoloj daan na Kor Ema bu Belawbe. Waaw, Weeru Koor, Petit Mbine Mari. Weeru Koor Njaate yenu na ko, door ko ci suuf, quatre appuis. Waaw, Weeru Koor bu Njaate daan na Petit Mbine Mari. Waaw, looloo ko gën a gaaw, vite fait bien fait. Waaw. Aca Bourkhouss bu Ngane ak adversaire am, waaye Mbaxal ak G409 ca ginnaaw. Mbapat Sonar Production fii ci Gamboul, jour de la Korité. Mbaxal, waaw, Mbaxal daan na adversaire am. Mbaxal daan na G409.
Aca Bul Xuus ak adversaire am Bul Xuus Ngane. Bul Xuus am na ngemb, bëtt na ko. Bul Xuus, waaw, Bul Xuus daan na ko. Ndeysaan, Bul Xuus bu Ngane daan na combat. Aca arbitre sifflé na beneen combat. Ndeysaan, diggante Gandia Fama Ndangaan Diène, Caporal Kër Mari. Gandia Fama moo ñëwoon ginnaaw, moo yor Lagos bi. Caporal daw na jël tànk Gandia Fama, Gandia nooju na ko. Caporal, la ilaha illallah, door na ko mboot. Gandia Fama, Gandia Fama Ndangaan Diène. Waaw, Gandia Fama bu Ndangaan Diène door na ko mboot de. Ndeysaan, Gandia Fama Ndangaan Diène daan na Caporal Kër Mari. Aca beneen combat ngi noonu ba tey, ndeysaan, ci mbapat bi, diggante Dawul Xare bu Sixaan moo ñëwoon ginnaaw, Ngaaka Blindé Mbel Sob moom lañ jàkkaarlool. Mbapat Sonar Production fii ci Gambul, jour de la Korité, 1005 sacs de riz. Ngaaka Blindé, Dawul Xare. Dawul Xare mbaru Omar Ndiaye Sixaan, Cheikh Ndiaye. Ngaaka Blindé Mbel Sob la dëkk, ndeysaan. Waaw, ñoo ngi ne tekk di déglu wante ñaari mbëri. Dawul Xare, Ngaaka Blindé. Dawul Xare jël na tànk Ngaaka Blindé. Dawul Xare jël na tànk Ngaaka. Dawul Xare, Ngaaka moom ca wet ga, tegal na ko seize, daf koy daanam déet, war na ko ndombo. Dawul Xare, Ngaaka Blindé moo ngi koy béy. Dawul Xare moo ngi koy béy. Arbitre, ndax jël am na? Waaw, arbitre nee na Ngaaka, Dawul Xare daan na Ngaaka Blindé. Mënoon nga ko bàyyi combat bi gën a leer de, arbitre. Aca beneen combat ngi noonu ba tey, ndeysaan, diggante Adama Thior bu Gandiaye ak Def Si Dara. Waaw, ndax da say def dara am déet, loolu ci kanam lay leer. Adama Thior, ndeysaan, xam ngeen ko, miin ngeen ko. Adama Thior Gandiaye wala Ndangaan Diène contre Def Si Dara. Adama Thior Gandiaye, Def Si Dara, jàppante nañu, bàyyante waat, ndeysaan. Sàcc na tànk ba léegi fekk fa dara. Waaw, Adama fiile na ko, la ilaha illallah, buub na ko. Adama Thior, Def Si Dara. Adama ngi suuf, bët na ko, yenu na ko ba ci kaw, door na ko ci suuf, la ilaha illallah. Adama Thior Gandiaye daan na Def Si Dara, yenu na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Aca ba tey, ndeysaan, beneen combat ngi noonu diggante Amul Ragal ak Palmarin bu Ngoloj. Amul Ragal en rouge, Palmarin en noir. Palmarin fiile na ko, la ilaha illallah. Waaw, Ngoloj am ngeen mbër de. Palmarin bu Ngoloj daan na Amul Ragal vite fait bien fait. Moo daan Kor Ema Belobe, moo daan Amul Ragal. Koni l'enfant chéri de Ngoloj, Palmarin. Aca weeru koor Njaate, Orange bu Uyal. Waaw, daw nañ daje.
Orange moo ñëwoon ginnaaw, Weeru Koor moom lañ jàkkaarloo noonu. Ndeysaan, Weeru Koor, Orange. Arbitre nee na ko bëreel ndeysaan. Weeru Koor daf ko signalé dara tax. Weeru Koor, Orange, ñaari xale yi dañuy bëri de. Ñoo ngay contact. Orange, Weeru Koor. Aca Dawul Xare ak Gandia Fama ca ginnaaw. Ndeysaan, Bul Xuus bu Ngaan Mbaxal. Waaw waaw, Weeru Koor. Weeru Koor bu Njaate daan na Orange bu Yàlla. Koni. Aca Gandia Fama, Dawul Xare, Bul Xuus bu Ngaan Mbaxal. Gandia Fama, Dawul Xare. Waaw, Gandia Fama, Dawul Xare. Gandia ngemb lay wër. Dawul Xare Sixaan, Gandia Fama Ndangaan Seen. Mbaxal ak Bul Xuus. Dëpp nañu. Bul Xuus, Mbaxal da koy yenoom déet. Mbaxal, Bul Xuus. Waaw waaw, Bul Xuus bu Ngaan daan na Mbaxal. Ndeysaan, Bul Xuus Ngaan daan na Mbaxal. Gandia Fama, Dawul Xare. Gandia Fama, Dawul Xare. Waaw waaw, jeex na. Dawul Xare bu Sixaan daan na Gandia Fama Ndangaan Seen. Waaw, Adama Pap, borom Kër Mari, ndeysaan Adama. Waaw waaw. Ndeysaan Cheikh Ndiaye wala Omar Ndiaye bu Sixaan. Waaw waaw, Omar Ndiaye bu Dawul Xare ngi noonu ndeysaan.
Adama Thior Gandiaye, Palmarin. Adama Thior, Palmarin, combat technique. Ñaari jeune lañu. Combat jeune, ñaari technicien. Ñu xool fan la ñu mujj. Adama Thior moo ñëwoon ginnaaw, Palmarin moom lañ jàkkaar lool. Waaw, suma jumul, bientôt les demi-finales. Gaay ngay tëkku wante. Palmarin bëtt na Adama Thior. Palmarin bëtt na ko. Palmarin, Adama Thior. Ndeysaan. Palmarin Ngolo, Adama Thior Gandiaye. Waaye kooku l'enfant chéri de Gandiaye la de, Ngor. Ndeysaan, l'enfant chéri de Gandiaye. Yaram yaa tàng. Waaye Adama Thior ak Palmarin ba tey ñoo nga ca. Ndeysaan, Ngor Maron Gandiaye, l'enfant chéri de Gandiaye. Waaw waaw. Xooli l'enfant chéri. Waaw waaw. Ndeysaan, le promoteur ngi noonu, le jeune promoteur du bassin arachidier, Sonar Production, borom Gambul. Ndeysaan, l'enfant chéri, yaram yaa tàng, nee na combat la bëgg. Waaw waaw. Arbitre jox na ko avertissement moom Palmarin, jox avertissement Adama Thior. Aca, sifflé waat na. Ndeysaan, Adama Thior ak Palmarin Ngoloñ. Ñaari mbër yi am nañ ngemb. Adama jàpp na, Palmarin jàpp. Waaye Palmarin dafa daar xañ ko ngemb la. Palmarin koy wiite. Palmarin, Palmarin, Adama. Palmarin, waaw waaw, Palmarin Ngooñ daan na Adama Thior bu Gandiaye. Ndeysaan. Ce gosse, c'est un technicien. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, jëluma cosaan waay. Waaw waaw.
Gambul lay xewee de. Waaw, cosaan. Waaw, père. Koni Sonar Production. Waaw, Bul Xuus weeru koor, demi-finale ba Bul Xuus weeru koor. Arbitre, Bul Xuus, la ilaha illallah, am na lu xew. Weeru koor, weeru koor bu njaatee daan na Bul Xuus. Koni weeru koor bu njaatee daan na Bul Xuus bu ngaat, ndeysaan. Aca le général Momo Ngom ñoo jàppale ci doomu ndeyam Sonar Production bu Gambul. Aca ñoom père Mbaye Ndour a ngi noonu, ñoom père Mbaye Ngom bu Coombi, ñoo yor lambu ji fii ci diwaanu Gandiaye ak li ko wër. Aca deuxième demi-finale baa ngi noonu, diggante Dawul Xare bu Sixaan ak Palmarin bu Ngooj bu Ngoloj di moins, ndeysaan. Dawul Xare mbaru Omar Ndiaye bu Sixaan contre Palmarin. Demi-finale, Palmarin moo fi daan Kor Ema bu Belawbe.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Soo gisee may leeral.
Ndeysaan, daan fi Adama Thior Gandiaye.
Man lamb yeexaw fi yëpp ba gis naa seetaan.
Waaw, bëri na fi combat am solo moom Kor moom Palmarin.
Suba ba ngoon maa nga ca. Bu ngeen gisee may fecc fi loolu la, mais du dara.
Waaye ku daan da ngay fekk ci final weeru koor bu njaate moo leen di xaar final.
Maodo.
Mbapat la ñu tegaleen ci cinq sacs de riz. Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw.
Jërëjëf Maodo. Batterie, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Nee na daa am festival.
Aca demi-finale.
Nee na le 27 lay commencé.
Dawul Xare bu Sixaan contre Palmarin bu Ngoloj.
28. Mars.
Demi-finale.
Nee na daa
Mbapat Sonar Production, ndeysaan. Waaw, ku daan da ngay fekk ci weeru koor. Arbitre.
Jeex 19 heures. Amul taal.
Dawul Xare daw nañ daje Palmarin. Hee, la ilaha illallah. Nee naa la mbër feeñ na Ngoloj de. Koni.
Ñaari saaku 50 kilos ak benn saaku 25 kilos lañ fa teg.
Macha Allah, mbër feeñ na.
Samedi bi.
Palmarin bu Ngoloj.
Ñetti
Defati na affaire. Nee naa la moo fi daan Adama Thior, daan fi Korema, daan fi combat yi ama solo.
Nee na
Vraiment, c'est un technicien, un pur technicien.
Maanaam képp koo xam ne artiste.
Aca arbitre sifflé na final. Ndeysaan, fi ci Gambul la. Kan ma fi woote woon? Sonar Production, le jeune promoteur du bassin arachidier, borom Gambul, ndeysaan, borom canton Jokul Gandiaye. Waaw, Sonar Production, ndeysaan, moo ñu fi woo woon jour Korité 2026, mise cinq sacs de riz. Final baa ngi noonu, weeru koor Njaate, Palmarin Ngoloj. Weeru koor Njaate Moo yor ngemb lu ñuul li, moo nekk à gauche, Palmarin Ngoloj nekk à droite. Cinq sacs de riz lañ leen fi tegal, benn drapeau ndeysaan. Waaye di leen jox rendez-vous suba foofu ci Saate Wali, lambu Saate Wali production, 1 600 000, benn drapeau lay doon. Modou Sarr bu Général TV moo leen fay woo. Waaye suba ci Lat Menge ba tey ndeysaan, ay say jak association Jakarta man Lat Menge, ñett nag ak 50 000 foofu ci Lat Menge. Waaye suba ak gannaaw suba, Gandiaye, ndox mi Gandiaye, 1 million 500. Waaw, sur lendemain lambu Kawil, 750 000, ñaari drapeau. Waaw, waaye di leen fàttali Loul Sessène suba lay jeex, poids lourd 1 million. Ate del si waat ci final bi, final ba par Sonar Production, weeru koor Njaate Palmarin Ngoloj, weeru koor, la ilaha illallah, weeru koor bu Njaate jël na mbapat ba ndeysaan. Weeru koor bu Njaate jël na mbapat ba, jël na ko ci kaw Palmarin bu Ngooñ wala Palmarin bu Ngoloj ndeysaan, l'histoire retiendra. Aca weeru koor vainqueur mbapat Sonar Production jour Korité 2026, l'histoire retiendra. Waaw, weeru koor bu Njaate ndeysaan. Waaw, ndeysaan, daanaan la moom Moustapha Loum Njaate moo jël mbapat Sonar Production, muy cinq sacs de riz la woon. Waaw. Ndeysaan, jëlama loolu. Waaw, après lambu ndeysaan, jëlama ambiance boobu, jëlama xale yu Gambul ya. Waaw, loolu ku taxawul du ko def jug boobu. Ndeysaan. Baax na, waaw, baax na. Ndeysaan, jëlama ambiance boobu jogo ak Sonar Production.